Tey li ñu fi dajale woon ak waa université mooy xamal leen lan mooy waqf ak njëriñ bi ci waqf. Waqf sunna la boo xam ne nii sunu prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko digal. Ku ko def ku nekk, boo deewee say tiyaabo day continuer di la fekk si nga nekk fi nga bañ fi nekk. Muy loo xam ne nii da nga koy def mu fiy jur ay njëriñ, ay xewal yu bëri pour ay doomu aadama yoo xam ne dañ ko yittewoo, dañu sonn. Loolu nag, président de la République mi ngi ko créé en 2015 par loi, yokk ci benn décret en 2016. 2018 mu taxawal Haute Autorité du Waqf, am directeur général, am président. Ñuy doon ñoo xam ne ni nag seen liggéey yëpp mooy di mobiliser ay fonds, di mobiliser ay projets yoo xamante ni lépp lu ci génn comme profit, lépp lu ci génn comme xaalis, dañ koy dugalaat ci ay askan yoo xam ne dañ ko soxla. Bii nga xam ne nii moo ci ëpp doole mooy président bi mu ko defee, dafa jël benn terrain bu am solo ci digg centre ville bi, nekk fi ñuy wax rue Amadou Assane Ndoye, foo xam ne école moo ko fa nekkoon, mais école boobu kenn utiliser tu ko. Mu ne neen ko jël jox ko waa Waqf. Waqf aussi am xarañ bu toll ni dem lëkkaloo ak Banque islamique de développement, ñu war fa tabax immeuble boo xam ne nii bu mag a mag lay doon, dina war a mun a génne lu toll parce que 100 millions, 200 millions de loyer par mois. Te loolu yëpp dañ koy jël joxaat ko daara yi pour ñu mun koo jëfandikoo, ba nga xam ne ndongo daara yi seen bopp ak seen i ustaas dootuñ soxla kuy yalwaan. Loolu bokk na ci li nga xam ne nii président taxawal na ko. Wante yemul foofu, jox nañu aussi suuf bu yaatu Diamniadio. Ñu war a jóg nag wuti ay borom alal ak ay cotisation. Xeebuñu dara, parce que waqf ku nekk na sa poche toll rek noonu nga ciy amee dara. Ki joxe milliard noonu la poche am toll, ku joxe 100 francs noonu la sa poche toll, yéen a bokk yool bi. Xaalis boobu bu ñu ko jëlee dugal ko ci investissement yi nga xam ne Diamniadio leen koy def, moo xam hôtel leen fay tabax, moo xam centre commercial ak lu mu munti doon, lépp lu fay génn comme loyer dañ koy jël joxaat ko ay askan yoo xam ne nii ñoo ko yittewoo. Loolu mooy njëriñu waqf. Tey boo demee kër diine bu nekk am nañ waqf. Kër Sëriñ Touba bi amul fu mu amul ci biir Sénégal gi ak ci àdduna bi, muy France, muy Italie, muy États-Unis. Boo fa demee da nga fay fekk ay kër Sëriñ Touba. Loolu ay waqf la. Sénégal yi nag liñ gën a miin ci waqf mooy tabax juma. Tabax juma waqf la, waaye tabax école waqf la. Te ki tabax juma ak ki tabax école ñoo bokk yool. Boo tax ñuy bëgg nit ñi di gën di xam ni que waqf yemul rek ci tabax ay juma. Ñi ciy xaar nag kilifa diine yi ci waxtaan yi ñuy amal ci biir juma yi, ci julli yi gannaaw bu ñu jullee ba noppi, wala ci sermon yi nga xam ne ñu ngi koy def ci àjjuma yi, ñuy gën a sensibiliser Sénégalais yi ci waqf, parce que am na ñu ko xam, am na ñu koy jëfee, mais ba léegi li ëpp ci Sénégalais yi xamuñu njëriñu waqf. Xam nañ zakat, xam nañ sarax, mais xamuñu lan mooy waqf. Moo tax nag ñu bëgg jaaree ci ñoom, parce que ñoom ñi ko xam, xam addis, xam li mën a jëriñ, ñu gën koo mën a dugal ci bopp Sénégalais yi. Ñi nga xam ne ni Sénégalais dafa bëgg joxe, Sénégalais ku mën a saraxe la. Dañ bëgg sarax yooyu ñuy joxe ñu mën koo gën a structurer, organiser ko ba mu gën a am njëriñ. Ci xayma rek jàpp nañ ne Sénégalais yi bu ñu dajale lii ni ku nekk di saraxe di saraxe, toll na ba ci 25 millions de francs CFA par jour. Loolu bu ñu ko waxee ni xaalis bu takku la. Bu fekkoon ne loolu yëpp dañ ko dajale teg ko ci benn kees, liñ ci def day am njëriñ, day fës. Mais bu nekkee ku nekk day joxe côté am, loolu leen war a gën a organiser, fexe ba joxe boobu ñuy joxe, ñu joxe ko ci lu am njëriñ, luy jëriñ ñoo xamante ni dañ ko yittewoo bu baax a baax. Feuille de route bi, dégg ngeen directeur général bi sànq tracé na ko. Liñ ciy gën a jàpp mooy war nañoo gën a yokk communication bi, waxtaan ak Sénégalais yi ñu gën a xam njëriñu waqf, waxtaan ak également ak ñi nga xam ne ñoo lënk waa impôt pour ñu gën a oyofal taxe yi nga xam ne nii moo nekk ci waqf, parce que boo amee waqf bëgg koo formaliser, il faut nga dem wutal ko titre foncier. Titre foncier boobu dañ ciy ñaan ndimbal ba nga xam ne ku ko ci am yéene ko askan wi, doo ci fay dara, ñu defaral la ko titre foncier ba doo ci fay benn impôt. Loolu bokk na ci feuille de route yi nga xam ne ñu ngi koy lëkkaloo aussi ak monde universitaire bi, ba nga xamante ni dina dugg ci biir programme d'enseignement yi ñu koy jàngale, ba nga xam ne tey kuy génne école di nga xam déjà lan mooy waqf, di ko pratiquer, mu nekk sa culture, parce que ñun ay jullit leen te dañ gëm ne waqf mun naa sauver nit, dugal la àjjana gannaaw boo noppale ko. Ci feuille de route bi aussi ñi ngi ci bëgg ci affaire jumtukaay yu xarañ yi nga xam ne nii digital la, ñu mën a am ay plateformes yoo xamante ni tey fa nga toog ak sa téléphone mun ngaa joxe benn cotisation jaarale ko ci système de transfert de monnaie yi nga xam ne nii am na. Ci feuille de route bi aussi bëgg na nit ñi xam bu baax lan mooy njëriñu waqf agricole ak naka la waqf mun a tabaxee université, parce que tey université bi gën a mag Égypte, waqf moo ko tabax. Ci feuille de route bëgg nañ xam également naka la waqf mun a tabaxee hôpital, parce que bëri na ay hôpital yoo xam ne boo demee Turquie ay waqf ñoo ko tabax. Ku am ku néew ji doole bu fa ñëwee mun na fa faju, bu amul lu mu fayee dina am fonds bu ko fayal. Et puis ci feuille de route bi aussi, directeur général bi am na idée bu pertinente. Nee na dafa bëgg a tabax aussi benn fonds boo xam ne nii day tax ba ñi nga xam ne ci arabe leen jàng wala daara rek leen jàng, ñu amaat beneen deuxième école bu leen di jàngal métier.
Loolu lu am solo la pour ñu mun a am ñoom tamit beneen programme d'insertion au métier, parce que li ci ëpp, ñii dem DER di wut ay financement, ñii dem Promise, ñi génnee université, ñi génnee ci école française la. Dañ bëgg nag programme boo xam ne nii aussi day bokk ci ñiy jàppale ñi nga xam ne ñoom leen di wax ndongo daara yi.